Dañ ci daal di ñëw ci sunu jotaay. Comme niñ ko waxee rek, xeltu yéen la fi nekkal, askan bi ñoo ko fi tax a toog, muy waa penc mi ak liy xew ci penc mi. Saa Wolof, dañuy door rek laata ñu ñëw ci rubrique gan gi, daal di faram-fàcce as tuut ci li nga xam moo jëm ci actualité, donte suñu waxtu am na lu ñu xaw a cof lu baree bare lu jot a jàll. Ñu ngi koy tuubal ñi nga xam ne ñu ngi doon toog di ñu xaar ci waxtu boobule. Lu jëm ci motion de censure bi ñuy waxtaane boobu léegi, mu ngi jël tournure, maanaam mu ngi tàmbalee am doole ci Sénégal. Depuis dimanche ba tey ñu ngi koy waxtaane, di ragal le premier ministre Ousmane Sonko tabbi biir Assemblée nationale, ñu defal ko foofu motion de censure. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Bon, xam nga, xaw naa la ko junj keroog. Bu ma la naan am na lu tax bi nga naan ay Aji Mergane Kanouté ci passeport boobu mu doon wax te moom concerné wu. Ma ne ko dafay yàkkamti, am na lu tax mu koy def. La tax mu koy def nag, buñ ci yeggee ba waxoon la ne li may wax, gis naa ñenn ci ñoom ñuy waajal motion de censure, mais du doon ñëpp. Ah, nga sant Yàlla, maanaam xamal ne gouvernement bi dana am confiance 15e législature bi, incha Allah. Mais loolu yëpp nag dafa am jàngat buñ ciy jàngat rek, mooy ne Yàlla rek am doole, Yàlla rek man. Da ngay am ëppale mën a poñe kii fii, mu mën laa téye fee, mën laa def nag yóbbu. Loolu nag dafay laaj député du peuple la ñu am, na leen nit ñi respecté. Même Abdou Mbow li mu wax noonu, man du ma ko dàq, maanaam loo xam ne tey ñoom bu leen neexee def ko, parce que tamit lu kii la. Mais nag buñ ko defee, lan mooy ñëw? Parce que askan wi ñoo la fa teg. Maanaam buñ doon xool rek li concerné Benno Bokk Yaakaar, maanaam ba leen fa askan wi tegee bégul ci ñoom. Andi na fa, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi, saa yi ñu woote woon mu fees dell, ñu yóbbu fa seen loi boo xam ne dara mënu ko tey jàll, parce que dañu ne loi su fekkee ne dañ koy voté muy jël xaalis, man ngaa woo ña koy wax. Maanaam ay député ñoo ko ñooy def li ñuy wax proposition de loi. Maanaam tey bi Ànd Sàmm Jikko Yi nammee loolu, dañoo dem jël ay dicteur ku mel ne Aline Souaré di woon député Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Wilane en même temps député Benno Bokk Yaakaar. Non, Lamine Diallo, Mamadou Lamine Diallo tekki.
Tekki.
Bamba Dièye ba tey ak ñooñu ñu mat 13, ba ci Mame Diarra Fam ak ñeneen ak ñeneen, ñu mat 13 yóbbu fa mbir mi, faale wuñ leen. Te liñ doon wax mooy su fekkee ne député dañ la indil loo xam ne dafay jël ci alalu réew mi, sañ nga ne lii duñ ko voté. Mais loolu amu ci, mais dañ koo jël sànniwaat leen ko. Loolu nga xam ne tey bu amee, da ngay gis ne Sénégal def nañu li ñu war a def, mais ensemble yi ñu amoon, ñoom ñoo defut li ñu war a def. Ma ensemble bi ñu amoon la fa ëppoon. Loolu gis nañ ko. Léegi askan wi xam nañ ne nga daan taxaw nit naan la député Macky Sall la. Loolu yëpp am na. Ñu dem élection yee weesu, askan wi ci li nga wax ne moom la la askan wi jox, muy 83 député, opposition am 82. Boo jëlee ñëpp, maanaam 83 sax la opposition amoon, mais après Pape Diop daw jébbalu ci. Léegi loolu bu fekkee da nga ko gis, léegi nag mu des nag tey ñi nga xam ne ñooy régime bu bees bi. Booy xool fan 20 député lañ am ak ñeent, ak bu Habib Sy muy juróom, Khalifa am 14. Maanaam boo naan 20 député, parce que sax am na ku faatu, yaakaar est-ce que Pastef amatul 23 sax su may juumul, parce que amoon na député bu génnoon àdduna, après ñu remplacé ko. Yaakaar naa ki ñu ko remplacé dafa dem fee, su ma juumul. Voilà. Kële am 14. Pire am 11. PDS am 25. Mais da ngay jël PDS ba tey bokk na ci ñi nga xam ne tey ñoo porté, maanaam bokkoon nañ ci coalition bi Diomaye président, même bu dee dernière minute lañ ñëw. Kon ñooñu mën nga ne kon diggante Pastef ak PDS, soo leen boolee ñoom ñaar rek, am nañu 50 député ak benn wala nangam nga des kële. Kon mën nga ne ba tey opposition bi moo ëpp doole, parce que Gakou dafa demaloon boppam, ñeneen ñeneen dañoo demaloon seen bopp. Kon loolu ngay wax. Mais man dama jàpp ne dama bokk ci ñi nga xam ne man maa gën a war a mën a yàkkamti ensemble bi ñu tas ko septembre bii di ñëw. Mais ba nga xam ne ku mel ni man dana postuler, ku mel ni Baye Sam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que nag am na ñu jóg ci seen gox wane liggéey bu rafet buy war a tax ñu yóbbu leen ensemble. Waaye dama cee teg ne bu fekkee ne ñii maanaam def nañu yëfi xayte, maanaam civilisé nañ, maanaam lépp luy intérêt askan wi ñu voté ko. Intérêt askan wi weesuwut Régime boo xam ne askan wi ñoo leen voteel 54,28, mënoon na koo ëpp sax. Yow nga ñu tànn gouvernement, premier ministre Ousmane Sonko jiite ko, askan wépp kenn neewul accam. Yow mi opposition sax tey amoo foo jam, amoo foo ne nangam ak nangam, kii baaxul wala nangam, loolu amu ci. Ñu nekk ba bés ba déclaration politique générale, ñu andil la wax ju leer naññ teg ko. Loolu yëpp ngay jaay politique politicien ne doo ko voté. Loolu mën nga ko, sa sañ-sañ la bu la neexee, parce que Yàlla dénk na la doole. Yoo xam ne dénk na la ko.
Mais mën na Mën nañu venger wu aussi.
Waaw, non, venger wu dafa am foo koy teg, foo koy teg. Venger wu ci lan? Askan wi ngay fayu bu boobaa.
Mais pourtant Amadou Ba tegoon na lu leer. Mais
Waaw, non, déedéet, non, Amadou Ba am na lu mu teg loo xam ne ñoom bañ koy def. Man donte sax motion de censure boobu ni ko Biram, ku mel ni Biram Souleye bi mu koy wax, jàpp ma ne am na sens, parce que da ngay bàyyi ba mbir mi jar ko. Voilà, gis nga boo gisee Biram bi mu demee ci motion de censure, ku mel ni man d'accord ci woon, parce que da ngay bàyyi ba mu am sens nga doog koy teg.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw, mais teewul ñoom voté wuñ ko. Léegi nag yow loolu moo la war a xamal ne kon tamit waroo, bu fekkee ne yow amoo loo ŋàññee régime bi actuel, loo teg ci taabal ji ba pare nga daal di ñëw ne voté woo pour xañ leen ko, yàgg askan wi la. Bu boobaa yow 5 weer yàggul, septembre jot ñu tas ko. Man bu boobaa li may bëgg bëgg ànd ak Pastef ci seen kii, bu ma sañoon ci ñoom ci seen bannière laay demee. Mais bu boobaa sax man est-ce que du ma tenter sax dem jàkkaarloo jël place bi APR waroon na jël, parce que damay xam ne man maa leen di ëpp député, man maa leen di ëpp ay député APR.
Ci jamono ji ñu toll.
Bis bu dof dofloo ba def lii mu def, suñ demee bee di ñëw laa la wax, man bu boobaa bu waa Pastef dee dem, man bu ma demalee man kenn laax ak ña ma àndal, bu ñu watuul maa leen di ëppi député.
Maanaam fi ne da nga leen di artu wala da nga leen di xaw ma naka laa ko mën a tuddee.
Non, artu la, artu lañ koy tuddee, parce que tamit askan wi du ñu ñëw voté ak ni ñu voté ba ñu tàmbalee di teg bët ba nëgë ni bis biñ njëkkee ñetti poste yi njëkk a tabb. Kan lañ njëkk a tabb? Premier ministre Ousmane Sonko. Secrétaire général, directeur de cabinet Mary Teuw Niane, bokkul Pastef. Secrétaire général à la présidence bokkul sax coalition Diomaye.
Fa lañ ko fekk.
Xam nga loolu c'est un signal fort boo xam ne ñoom li ñuy xool mooy qualité. Kooku teg loolu ñëw indi 25 ministre. Ñaata ministre ci bokk Pastef? Bariwut. Te koo ci jàpp doone acam. Loolu dafa am lu muy wane. Léegi yow bu askan wi tànnee lépp ba pare di bàyyi xel kii, nga daal di ñëw ne da ngay def motion de censure, daal di baara yi goog sa waa kër, ñu daal ne wóoluwuñu gouvernement bi, dañ koy tas. Mën nañoo ñëwaat proposé waat. Mais président Diomaye ci ay feemam, buñ fàtte ne loi d'habilitation ñoom ñoo ko voté laatoon Macky Sall ci jamonoy Covid bi, loo xam ne dafa gën a may président ay super pouvoir. Boo xoolee ñii ñëw nii sax dañ ne super pouvoir yooyu dañ koy dindi. Waxuma la laata sax ñu koy voté yi Macky Sall gàlloowaat, waaye laata moom rek yi Abdoulaye Wade amoon wala Abdou Diouf ci jamono wala naag, loolu rek dañu jàppoon dafa ëpp, dañ koy dindi ci président, dolli ko fële. Kon kooku bu la tegalee loolu ba pare yow te jógagut foofu nga def ko te ba léegi mu yëg ay super pouvoir am, ah loolu daf koy may day daal di mën a gouverner par ordonnance. Mën naa jël Ousmane Sonko def ko nangam ak nang luñ mën a teg di ko liggéeyloo, te du tee muy liggéey à la fois même de même que li nga xam ne tey bu fi nekkoon di premier ministre moom lay liggéey.
Du ko yàqal dara daal.
Juróom-ñaar 5 weer yi ñu dugg ci dem septembre bu ñuy voté bu boobaa ak gone yi nga xam ne amuñu woon carte d'identité, nañ bàyyi xel ne ñoom ñoo jël lu mat 2 millions de personnes yu waroon a am carte, ñu xañ leen ko ba nga xam ne 306 095 ñoo mujj am carte ci Sénégal. Diaspora bi di 28 000 yu teg, ñoom ñoo ci am carte d'identité, ñu téye leen teg. Te ñun ci suñu ay xayma au niveau des 24 bi ñu xaymaa nee nañ 2 millions personnes lu ko jegee waroon naa bind bu fekkoon ne 6 mois yi ci lañ bindu. Te primo votant yooyu la tax ñoom ñu ragal leen ba nanguwuñ ñu jot carte, mooy ne ñoom ñëpp xam nañ ñiñ favorable muy xale yu ndaw yi ci ëpp. Leneen li fu mel ni Chine, Japon, Corée du Sud ak dëkk yu mel noonu yëpp bokkuñ ci voté yi, dañ leen ci génnal parce que dañoo xamoon ne nangam. Waaye léegi yow te ñii ñoom ñooy organiser élection yi, ñu teg ko mu jaar yoon, sénégalais bindu. Yow boo wutul prix fort reste bu ko APR amee na sant.
Mais loolu xeeb nga APR nag.
Non bi non, déet, non xeeb. Xam nga APR du dara, du parti.
Maanaam ay nit yu taxawoon la rek, benn nit taxaw fa yor dooleem, yor mbaqus, ñii mu mën leen a jox carotte bi, ñii mu di leen karawaase, tax ñu ragal ko. Kenn ñi ma wut a wax li nga bëgg. Léegi buñ ci booleeg askan wi tànn, bari na ñoo xam ne APR lañ voteeloon, dem ci kër sëriñ si di fen. Sëriñ soosu ñu daan dem di fen bañ gëmoon seeni wax ba amoon doxalin wu ñuy dox, ànd ko yel na ci njabootu sëriñ sa tey. Ñooñu ak ni joomaay taxawee ginde ñu bëree ngi naan ah réccu naa la ma ko voteleewul woon. Bari na ci. Kon yooyu boo ko dajalee, yaakaar naa lii ñuy waaj a def xaru la ci ñoom. Moo tax ma xam ne mbir mi moom kii la rek, meram gunóor la, du weesu wokki sàkket.
D'accord, meram gunóor.
Mais respecté naa leen nag li ñuy wax, parce que ay député lañ nag, ay député du peuple lañ. Il faut ñu respecter leen nag.
Am nañu doole quand même.
Voilà, non, du question doole wala dara sax. Député moom, tout député se val. Maanaam tey loolu seen xalaat la. Les membres du gouvernement tamit l'exécutif lañ, que muy Moustapha Sarré di président Ousmane Sonko, ku mu mën a doon. Te ñooñu it gis naa ne respect mi ngi am ci ñoom. Gisuma lenn lu Sarré dañ ko poser question bi, suñu nee nang, suñu defee nangam, moom wax ne bu ñu defee nangam président jël ay responsabilités. Loolu du dañ leen di def nangam ak nangam, mais boo defee lii tamit du tee wàññiwu ci lu bari.
Mais jàppoo ne Sarré tam dafa xaw a dëgër ci
Non, dëgërul, dëgërul, non yow.
Xaw a teengal.
Déedéet, teengalul. Dañu laaj, waxtaan wi moo fa yegg, ñu laaj ko ñii am nañ possibilité def, parce que tamit problème mooy bul fàtte ne am na ci presse bi ñoo xam ne ah gars yi opposition bu am xaalis lañ am nag. Xam nga Adji Mergane Kanouté keroog, koo xam ne yow amoo problème mu passeport, taxaw commencé wax naan non, ancien ministre wala ancien député, laaj nañ ma ko, après dañ ma ko delluwaat. Fan la problème nekk? Xam nga wax naa la fii keroog suñu waxtaan bu mujj, boo ko seetloo. Ma ne la mbaaj Adji Mergane Kanouté, li tax muy ji di victimiser wu ak yu demee noonu, day wane ne dañ koo toroxal wala dañ koo nangam, pour bu ëllëgee la ñuy waaj a def ñoom bu ko defoon ne liñ ñu toroxal a tax. Mais ba léegi amuñ lay, kon voté rek lañ mën nañ voté.
D'accord, muy noonu. Sëñ Baye Sam, ban jàngat ngay def par rapport ak motion de censure bi ñuy waxtaane? Jàpp nga ni du nekk ab obstacle wala fardeau ci kanamu premier ministre Ousmane Sonko une fois mu dem foofu ci Assemblée nationale?
Non, man gisuma obstacle par rapport ak li mu enduré depuis mars 2021 ba léegi. Wax mars 2021 xëy na sax moo ci bon am depuis bi ñu tegee Pastef ba léegi nii. Par rapport.